Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Saa su ne ñu ñëw di leen dëgtal li nga xam ni moo fi tukkee ni xibaar ci li nga xam ni moom moo am bis ni tey di élection législative anticipée yi nga xam ni ginnaaw bi nga xamee lépp képp leader bu nekk wër nga ci tund Sénégal gi ak biti réew. Tey jile résultat yooyu lañ daan bëgg a ñëwal biir réew ak biti réew. Daanaka foofu nga xam ne moo di Nice, bureau 1 ak bureau 2, Pastef daan na fay am li nga xam ni moo di 262 voix, ñi nga xam ni ñu des daal di am 119 voix muy Sàmm Sa Kàddu. Ca loolee fi nga xam ni moo di Gabon, Takku Wallu daal di am 94, Pastef daal di am li nga xam ni moo di 26 voix. Loolee Jàmm ak Njariñ daal di am li nga xam ni moo di 9. Fi nga xam ni moo di commune de Diouloulou, centre de vote bi Santhiaba, moom bureau 2 votant 100 la, Pastef daal di am 98, Sàmm Sa Kàddu 0, Takku Wallu 2, Jàmm ak Njariñ 0. Pastef daal di mën nañ ne fi nga xam ni moo di centre Créé ak fi France, mën nañ ne première fois yi nga xam ne moom lañ daal di gis Pastef daal na fay gagné trois bureaux yooyu yile, mu nekk bureau yu am solo ci total de nekk 233 voix. Sàmm Sa Kàddu daal di fay am li nga xam moo di 169 voix. Mën nañ ne jamono gi ñu toom nii fi nga xam ne moo di Touba Héliport, Pastef daal na fay am li nga xam ni moo di 119 voix, Sàmm Sa Kàddu daal di fay am 3, Takku Wallu Sénégal daal di fay am 8, Jàmm ak Njëriñ daal di fay am li nga xam moo di 3. Dagana, commune de Diama, Pastef daal na fay am li nga xam ni moo di 53, ñi ñu des daal di am 0 ak 15. Loolee sax jamono guñ toll nii fi nga xam ni moo di Gent Portugal, jamono guñ toll nii bureau 5, Takku Wallu daal na fay am li nga xam ne moo 111, Jàmm ak Njëriñ daal di am 18, Sàmm Sa Kàddu daal di am li nga xam ni moo di 2, Pastef daal di fay am 50, nationaliste ak ñi nga xam moo di bis de ñàkk ñoom 3 lañ fi daal di am. Jamono guñ toll nii élection législative fi nga xam moo di Yaoundé di Cameroun, bureau 1 votant 125, Takku Wallu daal dina fay am 500, Jàmm ak Njëriñ daal di fay am 23, Pastef daal di fay am li nga xam ne moo di 44 voix. Bureau 2 votant 128, Takku Wallu daal dina fay am 46, Jàmm ak Njëriñ daal di am 29, Pastef daal di am foofu 46. Bureau numéro 3 votant 129, Takku Wallu daal di am 50, Jàmm ak Njëriñ daal di am 32, Pastef daal di fay am 41 voix. Bureau 4 votant 119, Takku Wallu daal dina fay am 43 voix, Jàmm ak Njëriñ daal di am 23 voix, Pastef daal di fay am 42 voix, Sàmm Sa Kàddu daal di fay am 4. Total Takku Wallu daal di am 189 voix. Total Jàmm ak Njëriñ daal di am 107 voix. Total Pastef daal di am 179 voix. Jamono foofu nga xam ni moo di Nikki, département d'Oussouye, votant 67 67, Pastef daal na fay am li nga xam ni moo di 63, Wallu daal di fay am benn. Fi nga xam moo di Ensemble pour le Sénégal daal di am benn, Ànd Nawle daal di am benn, Jàmm ak Njëriñ daal di am benn. Fi nga xam ni moo di département bu Bignona, commune de Seyel Diatan, mën nañ ne bureau 1, nombre de inscrits, nombre de votants 190, bulletin nul 0. Pastef les Patriotes daal nañ fay am li nga xam ni moo di 183 voix, Takku Wallu Sénégal daal di am 2 voix, coalition Sàmm Sa Kàddu daal di am benn voix, coalition Jàmm ak Njëriñ daal di am deux voix, coalition Ensemble pour le Sénégal daal di am un voix. Commune de Dagana, lieu de vote école Alioune Sarr, bureau 7, nombre d'inscrits 361, nombre de votants 91, nombre de votants hors bureau de vote 1, bulletin nul 0, suffrage valable exprimé 91. Jamono toll ni Pastef daal na fay am li nga xam ne moo di 45 voix, coalition Takku Wallu daal di fay am, Takku Wallu Sénégal daal di fay am 41 voix, Buntu bi daal di fay am 2 voix, Pôle alternatif daal di fay am benn voix, coalition Soppi Sénégal daal di fay am benn voix, coalition Sàmm Sa Kàddu daal di fay am benn voix. Ñi si daal des ñëpp mën nañ ne jamono gi ñu toll nii foofee liste zéro lañ fa daal di am. Jamono fi nga xam ne moo di Kaolack, école Sara, bureau 5, Pastef daal na fay am 116 voix, Sàmm Sa Kàddu am fa 15, Takku Wallu daal di fay am 22. Kaolack, école Sara, bureau 5, Pastef daal na fay am 115, Sàmm Sa Kàddu daal di fay am 15, ñi nga xam ne ñoo di Takku daal di am 22 comme ni ñu ko waxee. Pastef daal di amaat li nga xam ni moo di 173, soit taux de 68,37 %. Sàmm Sa Kàddu daal di am 60, Takku Wallu daal di am 7, ñi nga xam ne ñoo di Ànd Beesal Sénégal daal di am 2, nombre de votants 253, Ànd Dooleel Sénégal 1, ñu ci des daal di am li nga xam moo di 0. HLM Grand Médine bureau 9, Pastef daal di am li nga xam moo di 173, soit au taux de 68,37 %. Sàmm Sa Kàddu daal di am 60, Takku Wallu daal di am 7, Ànd Beesal Sénégal daal di am li nga xam ne moo di 2, nombre de votants 253, Ànd Dooleel Sénégal daal di am 1. Fi nga xam Ambango daal di am 0. Bureau numéro 9 HLM Grand Médine Tivaouane, bureau numéro 1 Santhiou Pire, inscription 568, votants 323, Pastef daal dina fay am li nga xam ni moo di 241 voix, Farlu daal di fay am 1, ñi les commerces daal di am 1, secteur privé daal di am 1, Jàmm ak Njëriñ daal di am 19, Sàmm Sa Kàddu daal di am 5, Bés du Ñàkk daal di am 1, Wallu daal di am 7, Soppi daal di am 19. Diourbel kër gu mag école Ndoba Faye, mën nañ ne foofee 2 sur 251, Pastef daal ne am li nga xam ne moo di 142, ñi nga xam ne ñoo di seconde 24. Daaru Marnaan bureau 86, Pastef daal ne am li nga xam ne moo di 207, Takku Wallu daal di am 4, Jàmm ak Njëriñ daal di am 10. Bureau 9 Daaru Khoudoss 2 votants 256, Pastef daal di am 236, Takku Wallu daal di am li nga xam moo di 9. Touba Daaru Marnaan bureau 86, Pastef daal di na fay am li nga xam ne moo di 207 voix, Takku Wallu daal di am 4, Jàmm ak Njëriñ daal di am 10. Commune de Richard Toll, centre de vote Jàng bureau numéro 6 daal nañu am li nga xam moo di nombre de vote, nombre d'inscrits nekk na 134, nombre de votants nekk 79. Pastef daal na fay am li nga xam ni moo di 53 voix, Sàmm Sa Kàddu daal di am 0 foofu nga xam ne moo di Takku Wallu daal di am 23, Jàmm ak Njëriñ daal di am 2 voix. Commune de Ziguinchor, école Moussa Bari bureau numéro 2, bureau numéro 12, Pastef daal di fay am 146 voix, Jàmm ak Njëriñ daal di fi am 13 voix, Takku Wallu daal di fi am 12, Sàmm Sa Kàddu daal di fi am 7. École 2 Matam, Pastef daal di fay am 37 voix, Wallu daal di am 167 voix. Daaru Marnaan arrondissement li nga xam ni moo di BV 86, mën nañ ne bureau de vote 86, inscrit 517, votants 212. Pastef daal di fay am li nga xam ni moo di 207 voix, Jàmm ak Njëriñ daal di am 10, Takku Wallu daal di am 4 voix, Sàmm Sa Kàddu daal di am 4, marché bi nga xam ni les marches de trottoir daal di am bu nawle daal di am 2, anti indépendante daal ñoom daal di am li nga xam moo di 2. Jamono guñ toll nii mën nañ ne ginnaaw ji loolu nekk na ay actes yi nga xam ni luñ daal di am solo la ci élection législative anticipée yi ñu daal di ñëw, mu nekk mbir yi nga xam ne lu daal di neex la lool, ndax kat gis nañu léegi ni ci suba gi daal di nañ xam ne ni ñu daal di voté, ñu daal ñi nga xam ne ñu daan génn ngir kat daal di dem voté ji nekk nañu daal di néewoon na trop, waaye ci ngoon gi buñ seetloo daal di am résultat bu daal di am solo bu baax a baax bi nga xam ni gis nañu mu daal di génn. Loolu nekk ay actes yi nga xam ni lu daal di am solo la. Jamono guñ toll nii mën nañ ne dañ daal di ñëwaat ba léegi li nga xam ni moo di ci bureau yi, ndax kat bureau 4 Tandidou angle road romp fi nga xam ni moo di road Espagne, foofee mën nañ ne Pastef daal di am 211, Takku Wallu daal di am 11, Jàmm ak Njëriñ daal di am 4, Sàmm Sa Kàddu am 2, Bis du Ñàkk daal di am 2, Lamp Fall Jiko 1, Coalition Farlu 1, ñi des daal di am li nga xam moo di 0. Mbacké bureau de vote numéro 5 Mame Cheikh Anta, Pastef daal di fay am 209 voix, Wallu daal di fay am 10, Jàmm ak Njëriñ daal di am 9. Tivaouane bureau Beyti, Pastef daal di fay am li nga xam moo di 79, Jàmm ak Njëriñ daal di am 15. Bureau fi nga xam ni moo di Nouakchott bureau 6, Pastef daal di fay am 67 voix, Sàmm Sa Kàddu daal di am li nga xam moo di 14, Jàmm ak Njëriñ daal di am li nga xam moo di 4. Fi nga xam ni jamono guñ toll nii moo di Bambey, ñoom bureau numéro 1 Pastef daal na fay am 143 voix, Takku Wallu am fa 5, gox yu yees gox bu yu bees daal di am 2, Sàmm Sa Kàddu daal di am 1, Jàmm ak Njëriñ daal di am 9, Jubanti daal di am 1, Ànd Liggéey am 1, Fédération am 1, Nationaliste yi am 1, Soppi am 1, Wareef daal di am fay 1, Grand Rassemblement daal di fay am 4. Mën nañ ne fi nga xam moo di commune Bulum Bignona, foofee nombre d'inscrits 347 la, nombre de votants 215, Pastef daal dafay am 209 voix, Ànd Sàmm Sa Kàddu daal dafay am 2, Naataange daal di am 1, Amadou Ba am 1, Defar Sa Kàddu daal di Sa Gox am 1, Fédération de Renouveau am daal di am 1, Toujours foofee nga xam moo di Nioro commune, école Abdoul Aziz, Serigne Abdoul Aziz Dabakh, bureau numéro 4, Pastef daal dafay am li nga xam ni moo di 69, Takku Wallu am fa 13, Jàmm ak Njëriñ am fa 11, Sàmm Sa Kàddu am fa benn. École Mame Abdoul Aziz ba léegi, bureau numéro 3, fi nga xam moo di Pastef daan nañ fi am 115, Takku Wallu am fa 29, Jàmm ak Njëriñ daal fi am 15, Sàmm Sa Kàddu daal fi am 2. Foofee ba léegi Bambey, Pastef daal nañ gis ni bureau yi fa nekk ñëpp ñoom ñoo ko daal di gagné. Mu nekk ak li nga xam lu daal di am solo la jamono gi ñu waxee saa su ne. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale. Lépp li nga xam ne tukkee ni fi xibaar ci information dinañ ko indi dëgtal leen ko. Buzz Actu 221.